Liggéey, amuñu xaalis bu ñuy dundee sax, war a mën a utiliser terrain yoo xam ne depuis bi ñu juddoo fa lañ daan footballé, ñu war ko privatiser. Fan la loolu toll? Ndax ndaw yi dinañ ci am accès bés boo leen ko privatiser ba pare?
Non, yaakaar naa ne question boobu dépassé nañ ko.
Parce que damay laajte ndax man dañ ma fa xawoon a dóor, moo tax ma lay laaj fu mu toll.
Non, parce que na nga fa duggee moo dul yoon. Kër booy dugg da ngay tàggoo.
Tàggoo naa.
Waroon nañ la faa dóor ba rey la.
Woo naa la, waroon nañ ma rey. Ok, woote nañ sa numéro pour wax ak yow. Wax la ni ñoo ngi dem Médina.
Gis nga, information boo ko équilibré wul, yemale ko fenn, noonu lay demee.
Mais bëgg ko équilibré weesuwul jël sunu téléphone, woo la téléphone pour wax la ko, wuyu woo ñu, ñu SMS la pour wax la ko, wuyu woo ñu. Moo tax ñu dem foofu pour
Mais c'est-à-dire léeg-léeg ni ngeen di wootee la, léeg-léeg da ngeen di xëy benn suba teel génn réunion rédaction fi, xamoo ndax nit ki mu ngi réunion mbaa déet. Nga ne woo naa ko, jotuma ko.
Koo faj tey.
Waaw, mais te ñun numéro TFM fixe bi la ñu xam. Boo wootee sa portable, mën nañu bañ a xam ne yow la. Donc li ma ciy tontu pour bañ a polémique ci loolu mooy, li ma ciy tontu mooy defuñu woon lu dul yoon. Parce que texte décentralisation dafa évoluer, partenariat public privé am comme ni mu amee ci état, parce que autoroute à péage bi, Eiffage boo jaaree da ngay fay, boo demee aéroport Turquie yaa fa nekk, boo demee feneen da ngay fay. Donc loolu dañoo ne lépp loo xam ni amoo doole def ko ci partenariat public privé, boo gisee partenaire boo xam ni mën na ñëw ngeen bokk ko def, mu jëriñu ci, nga jëriñu ci, yoon dagal na ko.
Waa Médina dans tout ça?
Moom laay boo ma mayee ma yeggale de. Wala nga yàkkam di ma wax leneen loolu. Il faut ma expliquer la mu leer ci bopp ñëpp benn yoon. Ndaxte loolu waxtaan nañ ci ba tëjoon nañu loolu. Bi ñuy demee juum amu ci. Defuñu lu dul yoon. Conseil municipal bi la ko ay nit proposé. Conseil municipal bi délibéré ko. Xam nga li ngeen xamu mooy maire yi, bu conseil bi délibéré, même bu ci maire àndul, bu majorité yëkkatee ba ñun ñu adopté ko, administration approuvé ko, le maire est obligé d'exécuter. Waru faa nekk naan ànduma ci woon. Déedéet, yaay maire, majorité daa dégagé wu, délibération dañ ko approuvé, tu exécutes. Waroo fa nekk naan man sax ànduma ci woon. Non, fa la ñu pour loolu. Yàlla def na ci sutura nag, ndax le maire Soham Wardini, investisseur bi la mu ci defoon ci 200 millions yi pour terrain ba baax, wutal nañu subvention ba ñu delloo woon ko ko. Léegi terrain bi ñu ngi koy defar, bala muy yàgg dina pare, nga xam ne dootul soxla ñu koy privatiser. Doomu Médina yi mën nañ ci di foo. Bu ñu amee nag ku dëkkul Médina mu mën a fay, ndax foog mu am ñu fay pour ñu mën a fay courant bi, ndox bi, gardien yi, jardinier yi ak leneen. Fii ak mois fin juin terrain bi dina pare, doon terrain municipal nag, nga xam ne doomu Médina yi dañ ci football gratuitement. Ku bokkul Médina nag boo ñëwee wala club yi dinañ la ci fay yokkas tuut pour mën a fay courant, ndox ak ñi ñuy recruter ñuy gardien ak nekk jardinier.
Bu boobaa bu ma ñëwee couverture kenn du ma dóor.
Yow da ngay fay, te yaakaar naa ne dóor bi yeggul keroog boobu la ñu lay duma nag.
Billaay.
Dégg naa da nga daw ah.
Comment?
Dégg naa da nga daw keroog.
Dama daw kay parce que dama ragal.
Xale yu Médine bu ñu doxee rek ñu xàmmee leen. Sa patron ko way.
Ci dóore.
Kenn du dóor jigéen. Vas-y Marie-Louise.